Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.
Aouzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tala wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi alwafa. Ok, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu baal te nangul ñu. Di nuyu it mbokk yi daara ji yëpp, di ziyaare ñëpp, di leeral ne seen émission diine bi ñu def dañ koy tàmbaleek téere Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Al Jawharu Nafis fi aqdi nasril axdari ar rais, mooy photo boobu mu njëkk dugal. Xam nga dañoo naroon a jël Laxdari yu sax, waaye dañoo gis ne gannaaw ba daara ji moom dañoo tënku ci yoonu sëriñ bi, te it Laxdari yi moom la sëriñ bi way nii tudde ko Al Jawharu Nafis, te it yokk na ci yu bëree bëri, gën na ko yaatal, gën ko leeral. Kon daanaka day mel ne jaar ci mooy gën a jàpp ni jaar ci Laxdari yi, ndax ñun ñi di wax ak yéen Laxdari yi jànguñu ko, Al Jawharu Nafis lañ jàng. Waaye boo ko jàngee da ngay fekk ne la nekkoon ca Laxdari yi lépp mi ngi ci, bañ dolli ci laneen lu nekkul ca Laxdari ci ay leeral. Kon loolu it bokk na ci li tax ñu tànn Al Jawharu Nafis. Kon moom sëriñ bi moo ko def di ci way téere boobu di Laxdari yi, muy jàngale wàllu xam-xamu fiq, mooy yi ñu suñ borom sant ci wàllu julleeg laab ak yee ci aju, ak nañ koy defee, ak la cay farata ak la cay sunna, lenn lu ne la cay lu ñu sopp, lan mooy àtte ba, bu yàqoo nan lañ koy defare, bu yàqoo nan lañ koy defare. Téere sëriñ bi nag dafa séddale ko ci ñaar: dafa am téere yoo xam ne dañ leen wooye xasaayit, am téere yoo xam ne ñooy téere xam-xam yi. Téere xam-xam yi nag day mel ne nit ñi téere xasaayit yi lañ gën a yittewoo ci téere xam-xam yi, te day mel ne lii sax moo gën a nekk farata, maanaam moo war a jiitu, ndax nit ki moom da ngay xam sa diine njëkk dara. Waaye boo xoolee day mel ne xasida yi lañ gën a favoriser ci niñ gisee, ndax bëri na ci murid yoo xam ne boo leen laajoon Al Jawhar Nafis xamuñ ko, boo leen laajoon Tasawudu Saxaar xamuñ ko, boo leen laajoon ay Munawwiru Sudur, Mulayyinu Sudur, Maxaalixul Niiraan, Masalikul Jinaan, xëy na Masalikul Jinaan sax mën naa siiw ci tur wi, waaye ñu ci bëree bëri mën nañ koo bañ a xam ci téere bi, jàpp ne rek ab bërëb buñ tudde Masalikul Jinaan la. Waaye xam nga Masalikul Jinaan ab téere la boo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko taalif, mu bokk ci téere xam-xam yi. Waaye téere yooyu da ngay gis ne taxul nit ñi xam ko xam gu nañ comme nañ xamee ay jawartoog ay wakaana xaqan ak ay tuxfatu. Loolu it lu jar di bàyyi xel la ci ne sëriñ bi moo leen bokk taalif ñoom ñëpp, te lii nag di wax ci wàllub diine, te ba muy wax dane karaamati xattu yadi, xattu yadi boobu nag duñ ca dugal kee di ca génne kee, déedéet. Kon loolu ab commentaire bu ma doon def la rek ci tàmbaliment bi. Incha allah kon ñu fas yéene ko tàmbali, fas yéene ko ànd ak yéen incha allah, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ak taysir ba niñ ko tàmbalee nii ñu yeggalee ko noonu yi. Kon fii la tàmbalee, dañuy jël tey paas bu njëkk bi, muy xaaj bu njëkk bi. Kon mubaarakul ibtidaa, lii lu ñu barkeel ab tàmbali kaay la, may moonul intihaayi, te lu ñu barkeel ab yamukaay la, mooy ak mucc. Nee na téere bi fi mu tàmbalee ba fam yam lépp lañ barkeel, lépp lañ barkeel, muy tàmbalikaay bi muy mujj ga, lépp barke la, lépp xéewal la. Mu ne bismillahi, ci tudd turu Yàlla laay tàmbalee sama mbind. Arrahmaani, Yàlla mi aji yërëm mboolem mbindeef ci àddina. Arrahimi, Yàlla mi aji yërëm mbindeef mu ko soob ci àllaaxira, te mooy ñëpp gëmoon te topp ko. Kon mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim téere bi mi, ndax royee ko ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon: lépp lu leen di def te du bëgg suñu borom def ca barke, na ngeen ko tàmbalee ak bismillahi rahmaani rahim.
Lépp lu leen di def te tàmbalewu leen ko ak bismillahi rahmaani rahim, sunu boroom da cay génne barke, maanaam barke ba day dog. Ngir loolu kon muy tàmbalee am mbindam foo ko gis bismillahi rahmaani rahim. Te it comme niñ koy waxee di ko royee ci alquran, ndax alquran yi dafa tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Kon mi ngi tàmbalee ay waxam ci tudd turu Yàlla, Yàlla moom mi nga xam ne mooy arrahman, mooy yërëm mboolem mbindeef yi ci àddina, ki ko gëm ak ki ko gëmut, ki koy topp ak ki ko toppul, ki ko safoo ak ki ko safowul, ñépp la sunu borom subhanahu wa taala boole yërëm ci àddina, mooy arrahman. Arrahim nag mooy yërëm mbindeef ña ko soob rek ca àllaaxira, te mooy ña ko gëmoon rek te topp ko. Képp koo xam ne gëmoo ko woon, topp ko woon, doo bokk ci arrahim, te mooy ñami yërëm ca yawmal xiyaam bu àllaaxira. Yal nañ ci Yàlla boole. Wasalla, yal na doolee teral allahu Yàlla ala sayidina ci sunu sang Muhammadin, te mooy Muhammad, nabiyihi kay ab yonenteem, wa alihi ak i ñooñam, wa sahbi ak i sahabaam, wa sallama tamit dooli musal, tasliman ak dooli musal. Gannaaw ba mu tàmbalee nag ci tudd turi Yàlla, mu julli nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ndax sunu borom subhanahu wa taala moo wax ci alquran ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon sunu borom subhanahu wa taala moo wax loolu ne Yàlla ak i malaayikaam ñi ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, na ngeen julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ngir jëfe ndigal loolu it mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy sunu sang, mooy Muhammad, te mooy yonente bi Yàlla. Yal na Yàlla julli it ci waa këram ak képp ku ko gëm ak i saxaabaam ci sëlmal ci moom. Mu ne allahumma yow buur bi aslih, Yàlla nga yewenal ummata Muhammadin, xeetu Muhammad sallallahu doole teral allahu Yàlla alayhi ci moom sallama tamit doole musal. Allahumma yow buur bi farij, Yàlla nga wuñ ñu njàqare an ummati Muhammadin, walis xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma yow buur bi irham, Yàlla nga yërëm ummata Muhammadin, xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ay ñaan la yum ñaanal xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne yow sunu borom subhanahu wa taala Yàlla nga yewenal seeni mbir, defar ko, waaye Yàlla nga wuññi seeni njàqare, waaye Yàlla nga leen yërëm ñoom xeetu Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Aw naka danañu sàkku sa ndimbal, yaa muinu, yow aji dimbalee ji, wa bika, te ci yow nastainu la ñuy sàkko ndimbal. Nee na ko yow sunu borom subhanahu wa taala yaa aji dimbalee ji, kon nag ñi ngi sàkku sa ndimbal, te ci yow dong it la ñuy sàkko ndimbal, sàkkuwuñ ndimbal ci kaneen. Laa xawla, amul benn xeetu pexe buy tax a topp Yàlla, wala quwwata, amul benn xeetu kattan buy tax a mooy Yàlla, illa billahi, ndara ci kattanu Yàlla ak pexeem rek. Al Ali, Yàlla mi aji kawe, al azim, Yàlla mi aji màgg. Nee na amul benn pexe boo xam ne nit ki mën na caa sukkandiku def ko ba tax mu topp Yàlla te neexut Yàlla, wala benn xeetu kattan boo xam ne nit ki mën na caa sukkandiku ba tax mu mooy Yàlla te neexut Yàlla. Nit daal topp Yàlla ga ak mooy Yàlla ga yépp dafa aju rek ci coobare Yàlla ak kàttanu Yàlla, Yàlla moom mi nga xam ne mooy aji kawe ji te mooy aji màgg ji. Xasbuna, doy nañu, allahu Yàlla, wa ni'mati, amul waro morom, alwakiilu mooy kañu wakiilu ca moom. Nee na kon sunu borom doy nañu. Waaw, sunu borom doy nañu, te sunu borom moomu ci moom lañu wakiilu, moom lañu wékk sunuy mbir. Qaala, wax na alfaqiru aji aaji wooje, Ibnu Habibin, te mooy doomi Habib, Ahmadu, te turam moo di Ahmad. Mu ne nag Ahmadu dinaa sant rabbal wara, borom mbindeef yi, xamdan ak cant ya doom goog dana sax. Nee na kii wax kat aji aajo woola ci doomi Habibullah. Habibullah moom day mel ni maamam la, waaye loolu daanañ ko faral di def. Maam Moor nag mooy baayam dëggam dëggam dëgg, maanaam ci Maam Mor Anta Sali. Nee na nag kii wax it turam moo di Ahmad, mu ngi sant rabbal wara, borom mbindeef yi, cant goo xam ne cant gu sax la, mooy mi ngi sant Yàlla cant goo xam ne cant gu sax la. Musalliyan mbir mu aji doole teral alal faqihi ci aji digg fiq ja, alhaadi kay aji gindee, Muhammadin te mooy Muhammad, wa kulli di ijtihaadi ak képp ku di borom ak farlu. Nee na it mi ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, moom mi nga xam ne mooy aji digg fiq, Moom yi nga xam ne mooy aji gindee ji, mi ngi julli ci moom ak képp koo xam ne ku farlu la rek ci diine sunu moo ngi julli ci moom. Haza yégal ne wa inna nii naka man saraftu wëlbatinaa hammi sama yitte li aqdi nasril axdari yi ngir fas wesarul axdari yi alxarmi kadi ab sang. Nee na kon wëlbatinaa sama yitte ngir fas wesaru laxdari yi ngir way ko. Xam nga al axdari yi dafa taalifoon téere bi. Téere boobu bi mu ko taalifee daf koo def wesar. Wesar mooy loo xam ne wayu ko, loo xam ne wayu ko comme alxuraan ni mu mel, nga xam da ngay wax noonu rek muy dem, wala lee mu def nee ca kaw, ci kaw paas bi, bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyihi wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima allahumma, comme noonu mu ko defee rek muy dem. Loolu mooy wesar. Waaye nag mooy lim nekk di def nii, nga xam ne danaan wax ji day fi ñu daanoo day bokk. Bu ne qaala al faqiru bnu habibi ahmadu, comme du boobu, bu ne rabbal wara hamdan yaduumu ahmadu, du bi ñëwaat. Loolu mooy way. Léegi nag laxdar yi daf ko defoon wesar, mooy lee ñu njëkkoon a wax, moom nag mu ñëw way ko. Moo tax mu ne kon wëlbati naa sama yitte ngir way wesaru laxdar yi googu yi, moom mi nga xam ne ab sang la woon. Laxdar yi kilifa la woon, ku baax la woon, te it ku amoon xam-xam la, fànn yu bëree bëree bëri taalif na ci. Dégg nga, te ay taalifam moom du gudd bay sonal nit ñi, duñ tey du ñàkk solo. Moom ay taalifam dana fexe ba la am solo mu indi ko, te it tënk ko, te it indi ko ci waxin wu leer. Li kay yekkoon a ngir mu nekk tuxfatan di ak may li kulli man ñel képp koo xam ne araada bëgg na xifdahu ak mokkalam min abna is zaman ci doomi jamono. Nee na la tax ma di ko way mooy dama bëgg mu yomb ba nga xam ne képp ku ko bëgg a mokkal, mokkal ga day jàpp ni, ndax xam nga way nga mokkal ko muy gën a yomb woo mokkal wesar. Nee na loolu moo tax ma way ko ngir mu mën a nekk loo xam ne day yomb ba jëmmi jamono, xale yi ñëw, génération yi ñëw yépp, ku ko bëgg a mokkal rek mu mën a jàpp ni. Mu'tasiran mbir mu may aji dogal ngant nag li kulli xibrin ñel bépp foore di adab bu di boroom xam-xamu adab, xabiiri naxwin kuy aji xereñe naxwu, wa arudin ak arud, wa adab ak adab. Zi adab bee mën nga ko firee ku di boroomi teggin, adab bi nag nga tuddee ko xam-xamu adab. Nee na it maa ngi dogal ngant képp koo xam ne ab fóore la, boroom xam-xam bu mag la, te it boroom xam-xam bu maandu boo xam ne du fekk luy noona mu ne du noona, wala mu fekk lu dul noona mu ne noona la. Maanaam daal boroom xam-xam bu ami teggin, ndax am xam-xamam te amoo teggin moom dalay yóbbu ci def lu dul noonu. Ndax nee na woon ca tasawudu sixaar, bëri xam-xam boo xam ne andut ki teggin moom, la muy yóbbu nit ki rek mooy lor ak ay coona. Dégg nga, wa kasratul ilmi bi xayri adabi jalibatun ila al ada wa taabi. Kon maa ngi dogal ngant képp koo xam ne borom fóore la, borom xam-xam la, képp koo xam ne fóore la di borom xam-xam bu mag, ko am ab yar, ku xam xam-xamu naxwu. Naxwu mooy grammaire ci arab. Xam-xamamu arud, arud mooy way niñ koy peesee, baxru yeeg xaafiye yi. Xam it xam-xamu adab yi, xam-xam bi nga xam ne mooy jàngale wàllu rafetug wax ak yu demee noona ak mën a wax. Képp ku leen xam daal xereñe leen ba pare nag maandu, kooku maa ngi lay dogal ngànt ci sama téere bii. Loo ci gis lu dul noona mën nga koo def, mën nga koo soppi def ko nay noona. Maanaam daal loolu daf koo def ngir suufel boppam, ngir toroxlu, ngir it dogal ngant may képp koo xam ne rek jàpp na ne yow kat sab xam-xam yegg na ci, boo ci gisee lu dul noonu nga man ne lii du noonu, loola ma ngi la cay dogal ngant, ma ngi la cay jox ndigal. Wa asalu mu ne dinaa ñaan allah yàlla rabbi yàlla may sama borom alxaboola nangu ga, wal xawna ak ndimbal la, wa tawfiqa ak taw ak dëppale ga, wal wusoola ak yegg ga. Mu ne nag yàlla mi nga xam ne mooy sama borom moom laay ñaan mu nangul ma. Dégg nga, liggéey bii may liggéey maa ngi ñaan yàlla mu nangul ma ko, waaye maa ngi ciy ñaan yàlla it ndimbal, mu defal ma ci ndimbal.
Ndax ku Yàlla dimbali rek ngay jàmbaar. Waaye Yàlla defal ma ci tawfiix, muy dëppale. Waaye Yàlla defal ma ci ak yegg, muy alwusul. Wa an yakuna, ak mu nekk nag raaxata sixaari, ci di nooflaayu ndaw ñi. Wa man, ak képp koo xam ne ixtaaja, aaja woon a lëxoo ñeel ko, minal kibaari, ca mag ña. Nee na it maa ngi ñaan mu nekk raaxata sixaar, mooy ndaw ñi, képp koo xam ne jàng na ko rek mu jariñ la, te it mu bañ laa sonal, muy nooflaayu ndaw ñi. Waaye it ak képp koo xam ne it aajo woo na ko ci mag ñi, waaw, ndax du ñàkk it mag ñu ko aajo woo. Mu ne nag sammaytuhu, tudde naa ko, bil jawhari, ca wurus wa, an nafis wa aji gànjaru, fi aqdi nasril axdar yi, ci fas wesarul axdar yi, ar rais, kay kilifa. Nee na nag téere bi maa ngi ko tuddee al jawharu nafis fi aqdi nasril axdar yi rais. Nee na noonu laa ko tuddee, wurus wu gànjaru. Ah, ci way nag wesaru laxdar yi woo wi, mooy comme noonu ñu ko waxe woon rek, laxdar yi daf ko wesaroon, moom nag mu ñëw ngir way ko. Kon nañ yam foofu ci bind bu njëkk bi, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala defal ñu ci tawfiq ak taysir. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.